Jànk, naka koor gi?
Ko gaa ngi nii di sax, mais lu ma si jaaxal.
Baa kër gi Baa kër gi bay ma sonal la rek fatte wala changé na?
Comme dab teg ma pression.
Xale boobu comme ndayam ni mu mel, jikkoom benn la fi. Waaw, waxuma xam nga lu ma bëgg ci la xew si kër gi yëpp, fu bàyyi dara.
Mais
Muus mi bu juree sax wax ma. Kaa yi xew si kër gi yëpp tegal ma ko, bul bàyyi dara, bul bàyyi dara.
T'inquiète, loolu bàyyi ko sama loxo.
Sama nijaay sax, sama jëkkër, li mu def si kër gi yëpp sax wax ma ko.
Yow daal, kër gi li fi xew moom bari na.
Ak sëñ bi.
Kooku bàyyi ko mu mel ni saaku saaku. Xoolal yow daal, sëñ bi moo ni man lay doxaan de.
Ma doxaan?
Ni man lay tàndaan si biir kër gi naa ma c'est que c'est-à-dire ay jour dama koo xas. Ni ko sa kanam gi mel ni cuissard.
Moo tax moom ak Baye Mass mënuñoo def. Moo tax moom ak Baye Mass mënuñoo def.
Duñu mën a def. Sëñ bi ndekete nit ku caga ku xooñ la, koo jàpp ko cag jàppal sëñ bi.
Kon sama kër gi doon na toj de.
Baye Mass nag lu mu defu si kër gi amul, ay xeetu délire am si biir kër gi.
Moom damay rusloo rek.
Musul am. Man daal sëñ bi keroog dama koo jàpp di ko benn benn ak jànk. Loo xalaat wax naa ko ko, loo xalaat ba xëcc mbaxana bi di sànni ko ni ko yow bañ maa maytu bàkki Yàlla.
Dara da kaa saf sëñ yooyu, sëriñ bi dara saf leen.
Ñëw di sëriñ sëriñ tudd wan na kër gi pare dem gémmiñam gu weng.
Moo tax boo waxee Baye Mass ne la yaa tante kii rek laa bañ, dama kaa
Dina ko bañ parce que xam na ko, kaay wax la de, xam na ko, xam na jikko. Moo tax du ci wax.
Mais ñun ñuy def Xam nga dañuy xam rek bàyyi si biir, ndax sama nijaay ñun mënuñoo wax ñuy def.
Mais nga ci waxtaan ak moom moo gën, ndax kii du sëñ de, da koy mbubboo rek.
Après dinañ ko wax loolu daal, dañ koy bàyyi ba si kanam soog kaa wax, ndax man moom xam naa du ma ko wax, ndax su ma ko waxee danaan sa xarit bi na yem ak Naan ma sa xarit na yem si xarit ak yooyu noonu, loolu laay bañ ak yooyu noonu.
Sañ nga koo wax bu la tëlbatee. Mais man nekkatuma xarit kese si biir kër gi, dama ñëw intégré. Man damaa bokk léegi de.
Boo bokk.
Da ngeen maa war a considéré comme koo xamante ne moom ci biir kër gi la dëkk.
Tënk yow sama doom ndey nga.
Looloo am. Dama ko bàyyi ci mais instant bi am naa keneen jànk.
Ko kan la?
Non, loolu moom dangay bàyyi mu tëmb.
Ah, déet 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 déet. Tanta.
Jël ko kii.
Waaw.
Moom taaw bu dama
Mun laa namee woon nag, barke Yàlla.
Billaay maa la raw.
Nga temps am kay wax ak ne été day egg. Waxal.
Yow looy wax nii?
Fa nga yem fa laa fekkoon. Temps am keneen.
Waaw.
Waaw, ak loolu fan la.
Léegi.
Wax ko dafa fen wax ko.
Loolu sa yoon entre man ak kii la de.
wax ko Nit moom boo demee ba yéen expliqué ñu tel day egg.
Yow looy wax nii?
Ah, lu muy wax nii. Ah, xam nga.
Non non.
Xam nga.
Ah.
Wax leen ma li xewoon sama kër gi laa leen wax.
Sa kër gi daa xew fi mën a fen mën a duur moo ko jàpp. Sa bee di ron. Yu ko kanamam gi mel ni seringue.
Eh.
Waaw waaw, dafa programme.
Waaw, wuy ma. Yow dugal, merci beaucoup, dama fa nekk dugal.
Ah.
Mooy waxtaan.
Mais ba fexeel nag mu wax la xel la dégg nga wax da nga ko xam de, il faut nga xam ko Il faut nga xam fa ga fa bu bees bi.
Sama doom. Il faut ma xam ko de.
Mel ni màggetu yoor yoor yooyu ndigam lu càng li.
C'est.
Bàyyi ma kii jàng.
Kii lu tax neexuma sa kii.
Wax.
Kii buy tiit di dee kii lu garaaw laa lay tegal nii.
Yàlla baax na, fii wax nga lu fi waay def sa bopp.
Billaahi mooy loolu de, mais naka sa kër? Mais xoolal sax booy wax bi, damaa sonn, damaa wóor, damaa sonn, maa ngi dem, maa ngi lay bàyyi.
Baax na. Ah, man di bàyyi maas wax sax tamit man maa lëre de. Tante am na lu des na la wax beneen faram bi si kër gi. Waaw, baax na, Yàlla baax na. Moussa boo fi de naa ko lijjanti de ba xam kan la ak yooyu. Bay na sama kër gi su ma ñëwee duñ ma wax li fa xew ak léegi, te moom mooy sama xarit, damay nëbb. Mais baax na, Yàlla baax na, àdduna demee noonu.